Dal leen ak jàmm, mbokku site internet Suñu Live TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek Junior Cissé Lo mi nga xamante ne nag bàyyi nañ ko mu am liberté ginnaaw bu ñu ko placé niki démb rek ci àllarba ji fi nga xamante ne nag moom mooy ci tribunal grande instance bu Mbacké. Moom Moustapha Mbacké Lo nag di doom ci Moustapha Cissé Lo nag, bàyyi nañ ko niki tey jii rek ginnaaw bi ci ay kilifa dina doxee li nga xamante ne nag moom mooy ab tànki jàmm. Ñu fàttali leen nag boobule libération, ki nga xamante ne nag moom moo ko porté woon plainte mu ngi woy turu Moustapha Masser, nekk nag benn membre ci parti Réew Mi. Moom moo ko daal di yóbbu woon fi nga xamante ne nag moom mooy ca yoon, ginnaaw bu ñu xeexee woon xeex bu métti rek ba kii di Moustapha Massaer nag am ab certificat médical nag boo xamante ne rek tere woon na ko mu def activité am ci diiru 2 fan nag. Ci lañ ko daal di woon porté plainte. Biñ ko defeeree ni ki démb nag ci tribunal instance bu Mbacké, kii di doom ci Moustapha Cissé Lo nag dañ ko placé woon sous mandat de dépôt di xaar ab procès niki jeudi 6 juillet. Waaye boobule procès nag mujjul am ndax kii di Junior Lo nag daal di nañ koy bàyyi mu ñibbiwaat fi nga xamante ne nag moom mooy ca këram. Moom Junior Cissé Lo, du ñàkk nag dinañ ci ñëwaat ci yeneenu jotaay xabaar. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci safo bi. Bu leen fàttee abonné, ba saale cloche de notification bi.